Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Noo jàngatee marche bi ñu annulé tey ci samedi bi?
Waaw, marche bi ñun ñii ñëpp pare woon nañ pour dem, parce que tey sunu ay xarit rek a ci gaañu ak sunu ay morom. Te tey lu ñu doon xeex, ñun ñëpp ñoo bokkoon combat bi. Xam nga, ñu décrété woon benn marche boo xam ne tey lañ ko naroon def, mais sëñ bi moo ñaan ñu bàyyi mu sedd, dina wax ak Macky Sall pour mu libérer ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp après marche bi ak avant marche bi. Moo tax ñun mënuñu dem, dañuy déglu sëñ bi. Après ginnaaw defuñu ko, dina wax ak Macky Sall, xëy na dina dellu ginnaaw.
Marche bi, waaw, sant Yàlla. Loolu la man loolu laa bëggoon sax, ndax dëkk bi fu mu toll dafa toll ci ay jafe-jafe yu mag. Léegi marche bu ñu ko bàyyee, maanaam day indi jàmm. Jàmm jooju nag ci la lépp xaj. Loolu laa doon ñaan Yàlla te Yàlla defal nañu ko.
Bon, marché bi benn côté dama ci naxarlu, mais tam comme lu ñuy wax rek, ay kilifa buñ ñaanee foog ñu bàyyi. Mais man itam bëggoon naa lancer benn message, mooy kilifa yooyu noonu tamit, man it dama leen di ñaan rek ñuy bàyyi affaire politique, nit ñi di ko gérer ni ñu ko war a gérer, ñoom tam ñu gérer ñu diine bi ni ñu ko waree. Parce que xam nga rek, tant que ñu ngi jël politique di ko méngale ak diine rek, day boole ñaari affaire yu bokkul. Mais comme ay kilifa lañu, bu ñu ñaanee mënuñu bàyyi, foog ñu mënuñu bañ, foog ñu nangul leen ko, moo waral xam nga ñu bàyyi. Mais wax dëgg Yàlla nag, war nañu mën a bàyyi rek ñu marche, parce que tam ñu ngi jàpp dañoo yore baatu askan bi, comprendre ñu jàpp dañoo yore baatu askan bi te dañoo xeexal askan bi. Wax dëgg neex Yàlla, ñun it xam nga war nañ leen mën delloo seen njukkal, te luñ leen jàpp, man gisuma lenn li nga xamante ne war nañ fa mën a nekk ba heure bi, war nañ leen mën a bàyyi quoi.
Waaw, marche bi moom tey boo xoolee la moo tax sax Sénégal gën a toog, gën a posé, xalif général bi moo wax. Tey xalif général bi moom bu waxee rek, du ñu def lu dul jëfe ay ndigalam, ndax moom dañ ko fi teg, jiital ko, moo fi suñu sëñ Bàmba. Kon moom bu ñu nee def leen lii rek, dañoo war a def loolu. Léegi looloo tax nag marche bi nii ak niñ ko ajee ak li xalif bi wax, dañ koy rafetlu. Xam nga, di wax président Macky Sall nag tamit mu bàyyi Sonko bi mu bëgg dugal si kaso bi quoi, waaw.
Waaw, marche bi, waaw, dañ ko war a annuler sax, loolu mooy yoon, parce que jàmm si la lépp xaj. Waaw, comme Sénégal moom dëkku teraanga la te jàmm lañ siy woote daal. Bu demee nii sax lu gën la quoi, parce que Yàlla moom lu gën rek lay def quoi. Waaw, loolu moom kontaan nañ si trop, ñu arrêté ko pour ne waaw, jàmm amaat, delluwaat, ñëpp nekkaat seen activité bopp quoi.
Marche yi ñu ko li tax ñu annulé ko, bon, xamul tax ñu annulé ko quoi, mais waroon naa mën a am, parce que da doon firndeel ñun suñu yëg-yëg par rapport ak les morts. Et aussi tamit dañuy woon nit ñi que le combat continue. C'est pas parce que ay nit dee nañ, Sonko libéré nañ ko et tout. Sonko est vraiment libéré, mais le peuple n'est pas encore libéré. Loolu gaa yi war def seen xel quoi.
Ah, marche bi de, si li ma for si wewu bëy, nee nañ xalifa bi moo ñaan pour gars yi arrêté ko. Waaw, loolu tam di ko rafetlu rek, te loolu xam naa ne tamit bu ko defee beneen junjaat la si président bi wala si ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange réew mi, parce que li fi xew jamono ji ñëpp gis nañ nu mu demee, métti na lool, presque 13 personnes ñàkk seen bakkan. Kon tey kilifa bu gisee loolu, xam nga, xalaat ne marché buñ ko taxawalaatee lu mel noonu mun na amaat ci réew mi, yoon la tey moom mu def si li mu mën ne nañ ko arrêté. Xëy na tam moom bu waxee loolu, am na yeneen jéego yoo xam ne mu ngi koy dox pour lépp li nga xam ne métti na population bi, mu si président bi def loo xam ne dina ko saafara daal. Man sama jàngat loolu la.
Marche bi, ah, xam nga soo nekkee si dëkk moom am kilifa, waaw, te ñun ñëpp xam nga, particulièrement man murid laa quoi. Léegi sa kilifa jox la ndigal nga arrêté ko, waaw, ñàkk pexe rek, xam nga, ñàkk pexe. Comme que dañoo am kilifa moom mu digal ñu bàyyi, moom dañuy bàyyi, dañuy teg lépp suuf quoi, waaw.
Ah, marché bi ñu annulé tey, ah, njëm annulé nañ ko moom, xaw naa kii moom baax, ndax boo xoolee moom situation dëkk bi ni mu meloon temps yi moom xawoon naa métti lool ci ñun commerçant yi, ndax heure yi di doon fekk ngay wàcc dem tëdd kër ga, te ñun moom ay Bawol Bawol lañu, loolu tamuñ ko quoi. Waaw, affaire bi daal nu mu gën a sedde daal moom moo ñu gënal, waaw.
Ah, doy na waar de. Marché bi de moom niñ ko annulé, man de dama ne baax na, parce que fii lañ ma fekk jël samay bagage taal ko. Xale yi bu ñu doon manifester métti woon na torop si ñun. Ba léegi ñu ngi taaba taaba, ñoo ngi ñuy toog, waaye Yàlla baax na.
Léegi tey yow noo jàngatee situation dëkk bi ci fan yii nii ñu weesu?
Situation bi métti woon na, mais dafa gën a pire. Situation bi doy na waar torop torop torop. Ah, xanaa ñu toog rek xaar Yàlla, ndax loolu la ñëpp, loolu la maam yi waxoon ba tey, ñu nañ koo xaar rek ñun tamit.
Bu delluwul ginnaaw ñu tàngalaat ko rek, bu delluwul ginnaaw ñu wàccaat si terrain bi rek, waaw. Parce que sëñ bi ñaan nanu, may nanu moom, bu ko sëñ bi ñaanee mayu ko, ñun dañuy wàcc, sa bu nu wàccee mooy gën a metti li fi xewoon.
Waaw, ñun ñëpp pare nañ pour tay la suñu bakkan pour suñu liberté dëkk quoi, waaw.
Bon, loolu moom damay jaale gum ñu ñàkk seen bakkan, Yàlla na suñu borom xaaral leen àjjana. Waaw, loolu laa di ñaanal. Mais bon, moom wàllu boppam, moom mi suñu président Macky Sall, moom xam na ne lu xew nii nii mu loon ñàkk, parce que depuis kañ ñi ngi nodd dëkk bi dafa màcc, mu sëgg bañ ko gis. Foulard yu rouge yi nee na gisu ko. Kon lii foog mu daloon ci kawam, te dañu waroon bàyyi tuuti rek at moom rek ñu xool fu ñu woon mujj rek, parce que dëkk bi métti na métti bi nga xam ne foo si foo munti laal, secteur boo laal am na problème. Da ngay gis tey benn nit bu jàng ba yey kayit toog du am liggéey. Nga tegoon tas sa table tey, heure bi table doxatul, at couvre-feu bi ñëw na yàq lépp. Metti na metti bi nga xamante ne wax dëgg ne Yàlla, boo duggoon rek si yeneen zone yi, tu te poses la question: ñii est-ce que dëgg la? Xam nga di Sénégal laa nekk, te Yàlla xam na ne capitale Sénégal sax nga nekk, Dakar nga ne ñuy dund lu metti, te kenn waralu ko budul moom. Daa ñëw tëj buntu yëpp, dëgëral lépp. Ñun ñaanuñu ko dara, ñun dañu yàgg demal suñu bopp. Moom xam na loolu, ñun mosuñu xaar dara ci moom, mais na am yërmande tam ci askanam, xam ne moom moomuñu. Ñun dañu génnee suñu carte votel ko 2012, ñun dañu voté bu 2012 ngir moom, xeex fii ngir moom. Kon tey bu demee ba toog, warul mën a ñëw war ñu doo di changer. Mais comme léegi xam nañu naka la bu defee ni ñu wàcc ci mbedd mi rek jox ko suñu bakkan ne ko jëlal, ragaluñu loolu waaw.
Waaw, situation bi moom niñ ko jàngatee moom, comme ni ko ñëpp di jàngatee, ndax ñu dëkkul ci réew mi sax ñu ngi ñaawlu affaire bi, ndax xam nañ ni Sénégal dafa di dëkk ba nga xamante ne ni ñëpp nee nañ dëkk de la teranga la, ba tax na ku fi dëkkul sax da ngay bëgg di ñëw dëkk ci suñ réew bi. Looloo tax yu mel noonu war dañ ko war di moytu ci suñ dëkk bi bu baax a baax a baax. Waaw, loolu laa si xam.
Waaw, doy na waar torop, doy na waar quoi, parce que tamit xam nga ay sénégalais lañ quoi. Bu ñu gisee xam nga xew-xew yi fi jot a am ni yëpp ay xaw a métti quoi, deret bu fi tuur ak yooyu noonu soxlatuñ ko fi quoi. Waaw, parce que jàmm la ñuy woote quoi. Manifestation bi nag yaa amoon na lu tax mu demee noonu quoi. Waaw, comme Yàlla def na si sutura daal, dañ boole daal ñu ñëpp ñu yaa ma gën a xam quoi, ñu jàppalante mooy loolu quoi, jàmm delluwaat si dëkk bi, ñëpp nekkaat seen yëfu bopp.
Man jàngat bu ñu ci am, dama naan c'est normal, c'est pas normal. Su ma nee c'est normal, c'est parce que nit ñi dañ nekk di xeex pour suñu liberté. Liberté bi nag lenn la, maanaam injustice bi nekk ci dëkk bi, corruption beeg, xam nga, noot, surtout noot bi ñu nekk di noot yàgg na quoi, depuis jamonoy Senghor ba léegi. Comprendre nga, régime war na changer. On se dit démocrate, mais du ñuy démocrate en fait. Démocrate bu laloog nu ñu koy waxee tey sax ci français, voilà, dictature quoi en fait. Voilà, démocratie bu laloog dictature la. Donc loolu la moo tax ma ne c'est normal, dañu war a xeex bu mu dañ. Su ma nee c'est pas normal nag, mooy que ñun dañoo nekk ci pays boo xam ne dëkkum teranga la, te teranga bi gis naa ni commencé na naax saay, te li koy waral mooy suñuy njiit nekku ñuy teg dara ci yoon. Boo xoolee jeunesse bi, da ngay jàng ba am bac, bac plus et quelque, di nga def bac plus 5 wala quelque chose comme ça, doo am li ngay loo liggéey, parce que xaalis bi dafa demee boor, te aussi bu amul bras long saa yi doo jot si li nga bëgg a jot. Donc il va falloir que ñun jeunes yi ñu révolté wu. Révolution bi loolu woon quoi en fait.
Non, situation dëkk bi moom mais neexul kenn, képp kuy sénégalais neexu la. Man bokk naa ci ñi nga xam ne demoon nañ marché ji. Marché ji moon nag pour xeex, marché ji moon pour sànnante xeer. Avant tout di si masawu képp ki nga xam ne am na si gaañu gaañu ak ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakken. Ñu ngi jaale ñëpp, Yàlla na suuf sedd seen kaw, Yàlla xare leen àjjana, parce que si luñ dee ni moom, xam nga ku ne mënoon nga si dee, képp mënoon na si dee. Ñi nga xam ne am na ñoo xam ne leen si rey, dañ dem ay balles perdues dal leen, ñii dañ demoon pour manifester wu di xeex liberté, ñu rey leen si. Di leen jaalewaat, métti na lool, te ku si ne mënoon na si ñàkk bakkanam. Waaw, beneen jàngat bi muy joxe si réew mi tamit mooy ñun ñu jiite war nañu xoolaat seen doxalin, parce que réew mi métti na. Man saa yi ma xoolee esset yi, day mel ni man ñi dee si man lañ bokk, parce que dafa métti, ay jeunes kese dee si, seen i mbokk yaakaar si ñoom, nga dem pour xeexal sa dëkk ñu rey la. Te pour man amul woon benn intérêt boo xam ne ay bal réel waroon na mën a génn ba ay nit di si faatu, parce que ñi demoon xeexi, xeexuñu pour reyante wala pour nii, dañ doon xeex pour liberté, pour xeex ngir seen dëkk. Loolu moo leen njëkkati. Kon du woon aar ñu fay génnee ay bal di si tirer si ay doomu Sénégal di ñàkk seen bakkan. Loolu moom musuñ ko woon xalaat si réew mi. Lu ne am na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Senghor, Abdoulaye Wade, lu mel nii mu ngi doogay am Sénégal. Manifestation xeex liberté, néewalaate doole, ñu si rey ay doomu aadama. Neexul daal, xam nga neexul. Te di wax benn wax, gars yi nag bu ñu jàpp ne Sonko moo tax gars yi di rey seen bopp wala keneen ak keneen wala Khalifa Sall, non, non, dëkk bi moo métti, dëkk bi moo toll foo xam ne ku wàccul si dëkk bi xeex liberté doo gor. Dafa métti, foo ko nattu weesu na ko.
Métti na métti waaye boo xamante ne man politicien yóbbuwuma, du Sonko moom ma yóbbu, du Khalifa Sall. Liberté la ñuy xeex pour suñu dëkk, liñ ci bëgg mu am. Ba tey ki fi ne tirer si leçon, wala bu fi jugee keneen kii di ñëw xam ne kat moom bu doxaleewul ni nga xam ne loolu la population bëggee, lii rek mooy am. Te neexul nga jiite réew, say doomu réew du ñàkk seen bakkan. Président war na xoolaat bu baax a baax ci loolu, bu baax a baax, waaw.
Ah, métti na, métti na, métti na, métti na, méttiwul. Waaw, parce que métti na, parce que am na ñoo xam ne tey famille yoo xam ne ñàkk nañ ci seen doom. Métti na ci benn côté, parce que am benn côté boo xam ne situation réew mi changé na si quoi. Waaw, parce que gars yi ñoo ngi doon manifester ci benn côté parce que libération Sonko, affaire yooyu noonu, mais ñu bëri dañoo dencaale woon seen mer en fait quoi. Moo tax affaire couvre-feu yi, affaire yi tey coronavirus ñoo ngi naan couvre-feu, couvre-feu, te ñoo ngi def état d'urgence, mais affaire day gën a yokk quoi, affaire day gën a yokk, waaw.
Ah waaw, man li ma ci gën a gis mooy situation dëkk bi. Xam nga dëkk bi ni mu méttee nii, situation dëkk bi boo xoolee am na benn jaaykat boo xam ne guddi moo ko arrangé. Instant yi mu ngi xool mun da jaay guddi, yaakaar na ñoom dañoo profité ci loolu. Am na borom cag-cag yoo xam ne dañuy livrer guddi aussi, ñu bari dañ ciy profité. Man damaa jàpp ne loolu aussi moo ko def na daal. Ndéem saafaru na daal moom baax na, dañ ci gën a dox glace bi daal lañ ko gën a jënd daal.